Maandute ni ñu tuddee maandu dafa bokk ci jikko yu rafet yooyu noonu, waaye li ñu toog tuddee dëggu dafa bokk ci jikko yu rafet yooyee. Moo tax Yàlla suñu borom di ñu wax ne yaa ayyuha alladina amanu taqullah wa kunu maa sadiqin. Yéen ñi nga xam ne nee ngeen yéen a gëm Yàlla, ñu ne ko ah, mu ne ah, na ngeen sax nag ci ragal Yàlla te it ànd ak ñi dëggu wala ngeen nekk ñu dëgg. Nga xam ne kon su fekkee yow xëy na yaa ngi ab jullit dëggu saxoo ci ak ragal Yàlla, kon ca dëgg-dëgg rek mën naa am boole nga sa bopp ci biir jullit ñi, waaye critères yi tax ñu naan ab jullit yow daal moom bokkuloo ca. Waaye muñ bokk na ci li la alquranul karim di jàngal, dëgg-dëggi muñ. Moo tax boo demee ci alquran Yàlla ñuy wax ne yaa ayyuha alladina amanu sbiru wa saabiru wa rabitu wa taqullaha laallakum tuflixoon. Maa ngi leen di dénk ngeen di sax ci muñ, maa ngi leen di dénk ngeen sax ci rabboo doon benn, maa ngi leen di dénk ragal Yàlla. Jikko yi daal soo leen ko dajalee ca dëgg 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 mën naa am ngeen texe ëllëg yamal xam ci yërmande Yàlla. Kon yii daal ndeke baax na ab jullit góorgóorlu ci. Waaye bokk na ci tamit li nga xam ne jikko la ci biir alxuraanul karim, te yaa ngi koy mën a amee ci jàng alxuraanul karim wala sonn ci alxuraanul karim, moom mooy dëkk ak cant. Dëkk ak cant, te cant dafa am solo lool ci biir alxuraanul karim, ndax Yàlla mu ngi ñuy wax jamono ju nekk ne la in zakartum la azidannakum. Ah, man de maay Yàlla, maa leen di jox de wér-gi-yaram, maa leen koy jox alal, maa leen koy jox njaboot, maa leen koy jox, waaye li ma leen di jox lu mu bari bari man Yàlla gisuma ko. Saa yoo leen ma santee nag danaa leen dolli lu gën a bari. Waaye nag na ngeen xam ne soo leen ma ñàkkee sant, inna azabi la shadid. Soo leen ma ñàkkee sant, te ñàkk sant Yàlla mooy ñàkk a yor jikkoy alquranul karim. Kon ca dëgg-dëgg nee na dina na ngeen xam ne ëllëg yamal xiyaam man Yàlla sama mbugal lu taratar la. Waaye bokk na ci yor jikkoy alquranul karim mooy xam nan ngay waxee kilifa, xam tamit cër bi nga war a jox kilifa ci sa diggante ak booy wax ak moom, waaye sa diggante ak booy jëflante ak moom. Ndax ñun ñëpp xam nañ ne Firawna laxnatullahi alayhi, ñun ñëpp xam nañ ne eggoon na ci wax ne ana rabbukumul aala, man maay seen buur bi gën a kawe, amoo leen beneen Yàlla bu dul man. Waaye jikko jooju mu yoroon ci mbon, jikko jooju mu yoroon ci rëy, li muy bon bon teewut bi Yàlla di yónni, waxuma nitu kese de, bi muy yónni ab yonent mu war a jàkkaarloo ak moom, daf ne idhaba ila Firawna innahu taxa, waaye nag fa quulaa lahu xawlan layyinan laallahu yatadakkaru aw yaxsha. Soo leen fa demee bu leen ko gëdd, bu leen ko ŋaññ, bu leen ko saaga, bu leen xas askanam, na ngeen wax ak moom wax ju nooy, mën naa am mu jaare ci fàttaliku waaru wala mu jaare ci ragal boromam. Kon ndeke jikkoy alquranul karim bokk na ci it nga fexe jamono ju nekk nga góorgóorlu ba booy jàkkaarloo kilifa nga bañ a jàpp ne yaa ko raw ci diine, wala nga bañ a jàpp ne yaa ko gën, wala nga bañ a jàpp ne yaa ko nangam, waaye nga wax ak moom ay kaddu yu jekk yu rafet. Te loolu nag ñun ñëpp xam nañ ne maanu na ci suñu diggante. Waaye boobu sant na ko ñi nga xam ne ñooy njaboot gi, waaye am na lu mu sant ñi nga xam ne ñooy nekk ci kilifa yi. Xam nga Yàlla mën nga yor nguur jàpp ne yow yaag Yàlla yéen a yem, maanaam nga ñàkk gëm Yàlla comme ni ko Firawna defoon di ko diir mbagg. Boo xoolee Yàlla day seetaan seen seetlu leen Firawna wax na man nee na man maay seen buur bi gën a mag, ana rabbukumul a'la, wax naa ko léegi. Ngeen gis yeneen buur yi nga xam ne dañu defee woon Yàlla yëpp, ay Namruud ak ñëpp ngeen xam ko. Yàlla daa mel ni du réagir, day toog di leen seetaan. Waaye nag saa yoo jëlee tàmbalee teg injustice ci kaw askan wa nag, Yàlla ne la ah déedéet, ndax man doomi aadama yi maa leen bind te lu ma am ñoo ma ci gënal. Bu nekkee man ngay teg injustice ci sama kaw di ma weddi, bu nekkee man ngay teg injustice ci sama kaw jàpp ne nguur gi joxuma la ko, ay pexe la ko jox, bu fekkente ne man ngay teg injustice ci sama kaw jàpp ne nguur gi joxuma la ko, ay franc-maçon ñoo la ko jox wala ay góor jigéen ñoo la ko jox, man Yàlla mën naa accepter loolu man, ndax man xajoo naa ko te sama yërmande maanaam yaatu na ci lépp. Waaye nag saa yoo jëlee àq yi nga xam ne moo am ci askan wi nga xam ne ñoom laa la booleel nag, bu boobaa nag du ma ko nangu, ndax ñooñu dama leen a fonk, ndax ñoom ñooy samay xalifa ci kaw suuf, te sama xalifa du ma ko seetaan. Moo tax Firawna bi muy bew di def lu ko neex, Yàlla di ko seetaan. Waaye bi mu demee ba desul dara lu dul fitnaal Muusa ak Njaboot ga waa banu Israël, comme ni ngeen ko xamee woon, fas yéene nag tàmbalee nee na rey ak a def la ca des. Yàlla na ko déedéet, loolu duma ko seetaan. Lan la mujjee? Mooy labal ko ca biir, maanaam labal ko ca biir géej ga, ni ngeen ko xamee woon ca baxarul xalsuum. Waaye boo leen xoolee tamit, Namrud lu ne def na ko, ndëngte goo leen xalaat buur yi fi newoon def na ci, Yàlla day seetaan. Waaye bi mu jàppee ne ci la war a faat, dafa war a faat Firawna ak safara wu réy wa, gis nga Yàlla ne ko astafurlaa, ci la war a faat Ibrahima alayhi salaatu wasalaam, ba Yàlla di wax sawara ne ko: "Xul yaa naaru kuni bardan wa salaaman ala Ibrahim." Yàlla ne ko: "Ah kaay, man nag nangu naa ngay teg ci sama kaw injustice, waaye bu dee sama njaboot nag nanguwuma ko." Kon fii lay yem. Kon tamit ci jikko yi nga xam ne suñ njiit yi war nañ ko jële fii ci Alquranul Karim, mooy lu ñu Yàlla wax ne: "Inna Allaha ya'murukum an tu'addul amanat ila ahliha." Saa yoo leen di atte, saa yoo leen yoree budget, saa yoo leen yoree xéewal goo xam ne man Yàlla maa leen ko jox, na ngeen ko jox askan wi nga xam ne ñoo ko yittewoo. Waaye nag saa yoo leen ko defut, nar a jël injustice teg ko ci seen kaw, man Yàlla dinaa renverser seen pouvoir, te du ma ci seet lan moo ciy conséquences yi nga xam ne moom la leen war a jural. Moo tax njiit bokk na ci li mu war a def, fexe ba yor jikko yi nga xam ne moom mooy jikkoy Alquranul Karim, comme ni ñu ko waxee léegi. Mooy mën na def injustice bu ko neex ci digganteem ak boromam, gëm ne Yàlla joxewul nguur, am na ci droit, su ko neexee Yàlla mën na ko jéggal. Gëm ne mën na defee Yàlla bu deewee jeex na, amul problème, comme ni ñu koy waxee, après la mort dara amul. Mën na gëm lu ko neex, Yàlla di seetaan. Waaye bis bu tàmbalee teg injustice, mooy budget bi mu yor jaarale wu ko ci yoon, su ko neexee di ko sàcc moo ko njabootam, jël loi yi nga xam ne ñëpp dañ ko bokk, su kii defee lii mu duma ko, su kii defee lii mu seetaan, Yàlla dafay renverser pouvoir bi, te loolu du ci am benn négociation bu muy def. Parce que li tax mooy Yàlla dafa teral doomi aadama, wala xadd karram naa bani aadama, wax naa ko léegi, te nanguwut kuy teg ci kaw du maanaam jaamam ñu tedd ñooñu li ñoo tuddee injustice. Jikko yu mel nii nag, njiit bu nekk war na ko xam, ba tax su tàmbalee di def injustice, yëg ne pouvoir am mu ngi wàññiku, yëg ne dooleem mu ngi wàññiku, mu jàpp ne force bi muy yokk ci wàllu gendarme, ay gendarme, wala force bi muy yokk ci ay wàllu policier am, wala force bi muy yokk ci wàllu armée am, wala yeneen force yi mu am yépp, wala espionnage bi muy def ci population am, wala renseignements généraux yi, information yi ñu koy jox, mu tax mu jàpp ne loolu moom mooy dëgëral nguuram, juum na, xamul Yàlla. Ca dëgg-dëgg lii dëgëral nguuram moom mooy mu àtte dëgg ak yoon. Bu ko defee, bu boobaa Yàlla dina na ko: "Ah, man li nga may défier garaawut, mën naa la ko jéggal, waaye nag injustice bi ngay teg ci sama aw kas askan duma ko nangu." Te loolu, xool leen mbooleem njiit yi ngeen xam laata yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di ñëw, ñi ngeen jàng ci histoire bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñëwee ba ci seen réew mi ngeen nekk, buur yi nga xam ne ñoo fi nekkoon, lu ne def nañ ko ñu si bari. Waaye bi ñu tàmbalee jël benn injustice bi teg ko ci seenu askan, Yàlla ne leen duma ko nangu. Ñu bari ci loolu.